Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Tey nag ñoo ngi fii Thiès, benn dëkk ñaari gaar, fekk fi champion Thiès bi muy Modou Anta. Heure bi daaw bëri woon na ba pare, ren nag waxuma la bëre waaye waajal sax defagu ko, ndax promoteur yi seet seeguñ ko. Ci moom la wala ci mbër yi la wala ci promoteur yi la, loolu moom moo koy leeral. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi seetaan luttetv.com, ñu laaj ko ci loolu noonu. Gaynde gi, ziar naa la.
Lamine, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu sa caméraman bi nga àndal, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bu tedd bi, di sant sunuy ñaari waajur, di sant tamit suñu sëriñ Maam Saliou mu sëriñ Cheikh Ngounda Fall, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek ci Lutte TV, di nuyu sunu fans yëpp, di bëggee ñëpp waaye.
Comme ni ma ko waxee rek, dañ laa gëj a gis depuis sa combat daaw ak Baye Mandione. Booba léegi gisaatuñ la. Ci yow la wala ci mbër yi la wala promoteur yi la?
Non, mën naa ni man moom du ci man, parce que mooy comme li may wax, man Yàlla dogal na xale laa, xaj na bon dañoo teel a bëre rek, mais xale laa, tolloogun fu ñuy bëree benn combat par saison. Suñu bëgg-bëgg ak suñu yéene, suñ ko mënoon a am trois combats wala deux combats par saison, loolu nañu arrangé. Mais nag jaam beeg pexeem, buur beeg dogalam, lu ñëw ci ñun tamit dañ koy nangu rek, too xaar Yàlla, xam ni lu jiwa jeexul jugu fa.
Ndeysaan mbokk yi, ñu nuyu leen, ziar leen. Tey samedi 10 février, hippodrome Ndiaw Macodou fii ci Thiès. Waaye tey lamb fi am, fas dawu fi tey. Déedéet, tey fas dawu fi, doore wuñ fi xiir, wax wuñ fi ali. Tey arbitre yi suuf la rek di Dramé mu daan ak Baye Mandione jàkkaarloo, ñu ngi noonu taxaw. Dramé arbitre combat bi, Baye Mandione sunu gauche, Modou Anta sunu droite. Baye Mandione dab si ko tey ci Thiès. Kii waree Thiès ca Medina Fall, kii waree Caaroy ca Caaroy, wala boog Caaroy sur Mer. Muy lamb ji nar a métti ci luttetv.com. Babacar di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ak Leewtoo Production. Gis ngeen fi Tafatine, gis fi Ama Neex, assurance Boy Bool, samp yëpp ñëw fi tey. Waaw, ñoom Ousmane Gandigal, Issa Pouye, may nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Père de Gaulle, dégg ngeen li mu wax jëmale ko si boy ci Sa Thiès. Arbitre soufflé na, Dramé, Dramé soufflé na combat bi. Baye ak Modou, ñaari gaynde fakki tëdd, kii kun kii ñu naan ko la Tigre de Thiès, kee ñu naan ko la Lion de Thiaroye. Bilaay dina metti tey, waaye suba ak Sam Production, stade Iba Mar, Boy Niang 2 bu Balla Gaye, Coly Faye bu Thiaroye, drapeau groupe baax Thieli bu Plateau ak ki nga xam ne mooy Petit Ñaa bu yëmba bu buun groupe baax. May nuyu président Massamba Dieye ak groupe bi yëpp, ñoom Khadim Awa Diop, sama xarit, duma la fàtte depuis Touba. Ñu ngay lewaatoo rek. Baye Modou Anta, Baye Mandione, Modou Anta, dara mee ngi leen di wër rek, waaye Baye ngi fatt Modou rek mu jëm ci saaku yi. Modou daal saaku yi loo ci mën a dégg fekkiwul kenn. Waaw, Baye Modou ñëwaat na ci géew bi, moo gën a wóor. Mu ngi déplacé wu rek moom Modou, xëy na dafa bëgg a wesloog moom, waaye Baye nga ko topp rek. Baye nga ko topp ci luttetv.com. Modou daw na jëli jël ba baaxul. Baye nga koy dóor uppercut, uppercut ya sax na. Baye Modou uppercut ya. Baye Mandione, Modou Anta wër na ko ndombo. Modou Anta wër na Baye Mandione ndombo. Baye génn na ca. Ah, Modou Anta daan na ko. La ilaha illallah. Modou daan na ko jël bu rëy. Baye daa walbatiku, Modou dëj ko. Pape Bouba, Baye toogal, daanu nga, amoo loo wax, looy wax.
Sant Yàlla bu baax. Julli ci yonent bu tedd bi.
Balaa ñuy wax sax say adversaire, sa combat ak Baye Mandione moo nekkoon sa ñaata combat?
Sama combat ak Baye Mandione, su ma juumul, xam naa moo nekkoon sama, ndax am naa 18 victoire daal ak 4 défaites. Waaw, xam naa ne daal. Waaw, kon noonu lay demee. Waaw, 23e combat, waaw.
23e combat nga am 18 victoire, 4 défaites. Booba léegi Modou Anta mënul àgg fi ay moromam àgg. Say morom ci làmb tey mën naa ne ñoom Ama Baldé, ñoom Sa Thiès, ah ñoom Boy Niang. Lan moo waral lool ak li nga am ci ay victoire?
Waaw, mooy comme li may xëj na retard bi xaw a am tuuti rek, mooy diggante Thiès ak Dakar. Presque xëj na sunu combat yi ci bari Thiès lañ ko bëree, xëj na loolu moom moo tax. Mais comme ñu ngi ci course bi, maa ngi ci course bi, làmb nañ ñu mus a boole, incha Allah rabbi waaye.
Jàpp nga ne da ngaa retard wala jàpp nga ne yaa ngi ci seen biir, bokk nga ci ñoom?
Non, ñu ngi seen, maa ngi seen biir, parce que boo xoolee tey nii làmb ji mën naa ne amatul catégorie.
Léegi gars yi dañuy liggéey, xaalis moom moo fi nekk. Te tamit xaj na daa jotagul quoi, mais jàpp naa ne bu jotee rek dina yomb. Mais man moom nekkuma fi pour kenn, maa ngi toog di entraîner. Te comme li ma yàgg di wax, loolu nag lu ma gëm la, mooy suma bët fi ma ko teg jël na gars yi nii. Te xaj na buñ dawalee ba làmb boole ma ak ñoom, di nga xam ne duma moroomu gars yi.
Am na ñu la ci laaj, am na ñoo xamante ne yow laaj nga leen boobu ak léegi. Est-ce que promoteur yi ñoo ngi lay démarcher depuis ce combat ak Baye Mandione?
Waaw, wax dëgg Yàlla nag, ñu ngi may démarcher nag. Am na combat yi ñu ci doon dox, mais Yàlla dogal na benn sotteegul. Moo tax instant yi daal ñu ngi toog nii di xaar rek. Xañ na tamit lu jot rek sunu borom dina ko def.
Combat yooyu ñuy démarcher, yan ak yan la, comme yan adversaire?
Non, bi ci ëpp nag ci bi ma mën a citer rek mooy maag ama neex boobu moom moo ëpp ci lu may dégg nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, maag ama neex moom. Non, waaw, pour Thiès am nañu ko bëggoon, pour Thiès am nañu ko bëggoon, pour Dakar, mais Yàlla dogal na ba léegi sotteegul. Mais dañoo jàpp ni daa jotagul rek, mais lu jot Yàlla dina ko def.
Lu jot Yàlla dina ko def. Sa combat ak Baye Mandione bi nga ci jógee daaw, Papa Sow dafa mel ni mooy mbër bi nga ëppoon loo doon laaj. Yaa ngi ci logique boobu noonu wala?
Non, boo xoolee sax ma laaj ko mooy làmb moo ñu boole comme ni ma booleeg ñeneen noonu la ma booleeg keneen, parce que papa su ma ko bañul mënumaa bañ, comprendre nga? Ndax man instant maa ngi ci trois victoires toog te ay ndaanaan laa fi daan. Ay risque rek nag la, parce que kenn ku ci nekk tey su ma daanoon suma laam mën naa yàqu. Bi may bëreeg caat, ñëpp dañu warul woon a bëreeg caat. Bi may bëreeg Zarko ba ci bi may bëreeg Baye Mandione mi risque la, parce que moment boobu fi mu tolloon ci laam ak man fi ma toll ci laam tey, su amoon ci man ndam mooy loolu. Mais nit ki da ngay gëm rek, bëgg Yàlla, li des nag ñu bàyyi ko Yàlla. Mais muy Papa Sow, muy Ama Baldé, ku mu mën di doon, Modou Anta pare na pour bëree.
Balaa ñu ñëw ci ay Ama kay, damay des ci Papa Sow ba léegi, ndax Fass da nga faa duggoon sonal leen, daan Balla Diouf, daan mag ja Ousa Sow, ñu ne kii nañ jóg wut ci moom pexe, ñu andil la Lac Rose, mu daan la, nga bëgg a duggaat Fass ni da ngay dem ci Papa Sow. Xanaa da ngaa bëgg ñu doggali la.
Waaw, mais boo seetloo sax sama signature contrat ak Lac Rose, waxoon naa leen ko, nee naa leen man pareeguma ci ñoom. Xam nga, duggoon naa fa, duggaat fa, duggaat fa, xam nga mu am nu mu demee. Maa ngi ci lancé boobu ba léegi. Non, waaw, suñ ma fu sama adversaire, xam nga samay adversaire ñoo fa nekk te jeexagun. Loolu moom moo fa bàyyi rek, mais maa ngi toog daal di xaar instant yi.
Papa Sow, yéen ñaari ñaari ndaama la de. Arbitre fu mu sifflé moom, Papa Sow xam nga day dox ci ay adversaire am, door ay rafaalam song.
Waaw, Papa champion la, ndaanaan la quoi, parce que tey kenn mënatu koo bañ ndax dafa def ay preuve am ba toll fi mu toll nii. Mais ñun tamit am na lu ñu def ci làmb, c'est parce que buñ ci deful woon dara duñ am sañ-sañu taxaw nan ñu ko jox. Te comme moom ndaanaan la, xam nga, moo tax ma bëgg koo jël pour gën a wane sama bopp, pour gën a confirmer li ma doon. Moo tax ma ne suñ ma ko joxee, non, baat ak tontu lay doon.
Yow ak Papa Sow, bu ñu leen boole baat ak tontu, moo doon.
Waaw, xëy na wax ji yomb na nii ak fi ma fekk nii, ma toog sama biir gàlle, garabu màng gi tiim ma, comprendre nga, booy teg ataaya, moo tax wax ji dina xaw a yomb nag. Mais li ma la wax lu ma gëm la, billaahi duy caaxaan. Papa Sow ku dul moom sax maa ko man.
Yaa man Papa Sow, moo daan.
Déggoo wax ji xanaa pour mu gàtt rek, pour ñu avancer bala xam nga bala ñuy jël sax temps bi ci moom te xam nga mooy loolu. Waaw, mooy li ma la wax rek, ku dul moom sax maa ko man.
Foo ma ne Papa Sow moo daan ci lan?
Ah non, bari na, man xale laa, xale laa. Non, papa moom ma mag fuuf, moom ma mag fuuf moom, wax dëgg Yàlla, loolu yow sax xam nga ko, kon mooy loolu.
Mais baat ak tontu bi nga wax moom ma ci jaaxal, te Papa Sow am na ñoo xamante ne moom daan na leen te moo leen mag.
Man nga wax, ñoom nga wax, mais man ak ñooñu bokkuñu. Sama bët daa am fu ma ko teg, te fi ma ko teg jël na ñoom ñëpp ñëpp ci li Eumeu Sène yor.
Ak seeguñu foofu noonu. Léegi bu ñu waxee Papa Sow ba pare, Siteu moom tamit kii woon nga takkaloon nga koy pot.
Non, Siteu man laaju ma ko te du ma ko laaj, parce que damaa daan ay mbër yu ko daan, comprendre nga? Waaw, te noonu la fa demee. Non, daan naa Boy Sey. Boy Sey daa am problème ci Boy Sey, te man Boy Sey baat ak tontu la.
Nga daan Zarko, mu daan Zarko.
Mu da waaw, mais lamb yi bokkul de. Waaw, combat yi bokkul. Suma combat ak combat ak Zarko bokkul. Combat am ak Zarko ba léegi sax am na ñuy laam-laamee, comprendre nga? Mais man Zarko dama ko daan jël bu leer nañ, noonu la fa demee.
Mais Siteu nag mbamb ba dafa bari mbamb de.
Waaw, dafa bari mbamb, champion la, xam nga, mbër la, xam nga. Mais nag Baye Fall bi moom bokk ci ak kenn. Non, déggoo li ma la xeebu ma leen, ay champion lan. Loolu su ma ko waxee moo am, su.
Su ma ko waxul moo am, mais làmb ji luñ fiy coow rek combat la, te incha Allah rabi yàggatul. Ñoom ñu ngi sama kanam, maa ngi sama kanam. Wër-wërloo bi nag yàgg na, mais yàgg-yàgg dinañ daje.
Mais Siteu, est-ce que xam nga ne boo jëlee avance am, ñeme naa mbooloom, ñeme na ñoo ñëw fii ba Thiès fekk la fi ngay entraîné, andi la ay gitangaas?
Pour mbooloo Siteu jige fii nii Dakar ñëw ba Thiès, man ragaluma loolu. Man Dakaru, man seul dama fay dugg di leen fekk làmb, man seul laa la wax.
Siteu mës ngeen a contact yéen ñaar?
Non, man xaw ma ko sax, xaw ma sax fu muy préparer ay combat.
Bokk ngeen ku leen yoroon de, muy Max Mbargane.
Ménagère lan bokk, mais mosuñoo bokk sax béréb bu ñuy yeewoo. Man toujours maa ngi resté Thiès.
Mais mën nga ci moom dara moom tamit?
Kan?
Siteu.
Mo ay bàyyi mu waaye Lamine nga mën nga ci moom dara, luy mën nga ci moom dara.
Loo mën ci moom?
Ñooñ li nekk ci man nekkul ci ñoom. Maa leen dàq bëri, maa ko dàq bëri, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp sañ-sañ. Bokkuñu sax.
Kon bu combat bi su taxawoon amu ci sens.
Moo déggoo li ma lay xanaa mooy gën a nooy sax. Billaahi du ay caaxaan.
Ba léegi dañu des Lamsar fëgg la, dégg nga lu mu la wax, nee na jël yi gën a ñaaw ci làmb yow lañ ko daan.
Non, xam nga fëgg la moom, fëgg la, xam nga coow la bëgg rek ak buzz. Non, seetaan naa ko, mais coow la bëgg rek ak buzz, comprendre nga? Parce que oto bi nekk sa ginnaaw rek moo lay klaxonné, mais oto bi nekk sa kanam moom du la klaxonné. Li ma ko waxoon rek laa koy waxaat, man duma moroomam. Su bëggee bëri na bëreeg laay, mais mooy moroomam. Waaw, pour wax ji gàtt rek, pour kaa fëgg la ñu avancé, waaw.
Kon daal pare woo sax pour tontu fëgg la.
Non, duma moroomam ba koy tontu. Wax bu guddee rek ñaara ko séq. Li may commentaire ci moom sax mënoon naa ñàkk.
Kon ba yooyu daal da ngay bëre ak waa Lansar, kon ku la jox avance su nees da nga ko jël.
Kan nees? Non, yow ku neexal sa émission nga bëgg rek.
Nees day neex.
Nees moom suma grand la, comprendre nga? Grand bu baax la, parce que dafa mos a def benn geste boo xam te ne ba léegi dama ko jàpp, comprendre nga? Mais teewul nag bu nu làmb boole dañuy bëree, mais lees moom, nees moom vraiment grand bu baax la quoi. Diis man bu nees diisee ci man mooy boo bàyyi bëre. Billaahi, man làmb ji, pour te dire, pour ñu tënk rek, man moytuwuma kenn. Gars yi ñoo may moytu, mais man moytuwuma kenn waaye.
Simlaay.